Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo gi leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag, comme ni ngeen ko xamee, moom mooy numéro 8B. Numéro 8B bi nag, comme ni ñu leen ko waxoon ci vidéo numéro 8A, mooy personnalisation. Waaw, personnalisation nag, YouTube dugalagu ko 100% ci YouTube Studio bi, donte am na tuuti lu mu ci dugalagum, parce que comme ni ñu koy waxoon rek, depuis ëpp na at sax, voilà, YouTube Studio bi, depuis ba ko YouTube créé ba léegi, nu muy def mooy di ci ajouter ay éléments nànk-nànk pour li am ci version web bi am ci application bi. Voilà, application bi nag lépp nekk gu ci, même application YouTube normale bi ak application YouTube Studio yépp, li nga mën a def ci web bi, am na yoo xam ba léegi ci web bi rek nga mën dem def ko, personnaliser da cee bokk. Voilà, avant ñuy dem nag, wala nu ñuy régler onglet personnalisation ak li ci aju. Par exemple tey bu ñu ñëwee fii, ñu nga cliquer sa logo, nga ñëw chaîne fii, chaîne, votre chaîne. Boo ñëwee votre chaîne, boo ñëwee gis nga crayon bi, nga cliquer ko, gis nga lii nii mu indi fii. Lii ci onglet personnalisation la bokk, muy lan? Changer sa turu chaîne, sa identifiant ak fi ngay copier lien original lu chaîne bi nga xam ni personnalisé nga ko, ak di nga description bi. Lu muy tekki bu defee crayon mooy tekki mën nañ, c'est modifiable. Mën nga cliquer crayon bi, modifier description, enregistrer waat. Mën nga modifier ID bi, mën nga modifier turu chaîne bi, mën nga changer logo chaîne bi, mën nga cliquer ci photo bi itam, changer photo bi nga xam ne mooy photo couverture, muy bannière. Yëpp defal nañu ko fii ñu def ko te onglet personnalisation lay am. Léegi mu des nag ci suuf fii, war na fee ajouter, maanaam nga mën a ajouter ay lien ak nga mën a dugal sa email de contact. Voilà, yooyu defagu ko fi, nekk na loo xam ne des na. Am na tam yeneen option yu amaat tam ba léegi ci personnalisation bi. YouTube xam naa dina ko fi indi ndànk-ndànk. Voilà, li mooy version li ngay mooy version application YouTube bi. Voilà, léegi bu ñu arrière fii, gis nga ñu won la ñoo ngi accueil chaîne bi nii. Boo gisee bu ñu duggee ci accueil chaîne bi, boo xoolee gis nga vidéo yi day ñëw rek, ñoo ngi accueil, ji nga vidéo yi ñëw, ji nga vidéo mise en ligne moo fi nekk, vidéo mise en ligne. Voilà, léegi bu ñu personnalisé, dinañ mën a am fii vidéo boo xam ne vidéo fixe lay nekk, ku fi dugg rek vidéo bi du bouger, parce que vidéo bii ngay gis muy mise en ligne, su ma dugaloon beneen vidéo bu bees, vidéo bii day pousse ñëw ci suuf, vidéo bees bi nekk ci kaw. Léegi nag nan nga koy fixé? Onglet personnalisation ba léegi lañ koy defee. Option boobu amagul ci version application bi, dinañ ko indi. Voilà, pour personnaliser suñu accueil, playlist vidéo yi ñu mujjee dugal rek rek moo fi nekk. Gis nga bu ñu defee, bu ñu défilé ba vidéo yi jeex, vidéo yi mujjee dugal ñoo fi affiché, bu ñu jeexee jeex na. Voilà, mu ngi, gis nga bii lañ njëkkoon dugal. Voilà, gis nga playlist créé, ñaari playlist yi ñu créé woon moo nekk nii. Voilà, ordinateur ak téléphone, jeex na. Léegi nag onglet personnalisation bi dañuy dem woon la réglage bi ni nga ko fay defee. Voilà, léegi ñu génn fii dem ci ba léegi application YouTube Studio tam ñu expliqué la. Fii la ñuy mujj pour def ko nag, mais yii dañu lay expliquer pour nga comprendre. Boo ñëwee sa application YouTube Studio tam ba léegi, soo cliquer ci logo bi, soo cliquer logo bi, après nga ñëw modifier le profil de la chaîne, nga cliquer ko, dina la jox option nga def ay modification, même chose que fële. Maanaam mun nga cliquer ci photo bi, appareil photo bu ndaw bi di feeñ ci kaw logo bi pour changer sa logo. Mën nga cliquer ci appareil photo bi pour changer li nga xamante ni moom mooy bannière bi. Mën nga changer li nga xam mooy turu chaîne bi, crayon bi ngay cliquer pour changer ko ba pare enregistrer. Mën nga changer ID bi, crayon bi ngay cliquer changer ko ba pare enregistrer. Mën nga changer description bi. Kon lu muy tekk, lii mën nga koo def ci application YouTube Studio, mën ko def ci application normale, muy option changement yi. Voilà, léegi nag ñu wàcc, ñu dem nag léegi ci alikale ji, muy version internet bi. Ñu cliquer fii dem ci version Google, parce que moo ñuy permettre ñu ajouter ay lien wu yeneen application plus confidentiel plus. Ok, loolu lii moom bokkul ci li ñuy jàngale, confirmation Google la. Gis nga bi ñu cliquer lan la ñuy def lañ, bi ñu cliquer YouTube Studio pour version Google bi, lu mu ñu def? Nañ télé bu ñu amul application bi nañ ko télécharger. Am nañ ko ba pare, duñ ko télécharger. Mu ne ñu kon demal nga def accéder à studio. Accéder à studio mooy lan? Mooy dañoo bëgg mu génneel ñu YouTube Studio fii ci internet bi, bëgguñu mu dem application bi. Wonoon nañ la ci benn vidéo si passé, soo bëggee boo cliquer ci version internet du la sànni ci application bi, ni ngay def. Loolu wane woon nañ ko. Su dee def nga ko, lii lay indil. Soo ko deful nag, boo bi nga cliquer page bi du ko mën a gis, da koy sauter yóbbu la ci application bi directement. Léegi nag comme defoon nañ ko, demandé nañu ñu resté ci internet bi, léegi ñu resté ci internet bi. Voilà, léegi boo gisee indi nañu léegi ci page u beneen page si suñu page chaîne bi la quoi. Voilà, li tax ñu lay wan lii nag pour détail la rek, mais pour nga bàyyi xel bu fekkee da nga nekk faneen.
Moo xam nga noonu lañ def pour boo nekkee fii tamit, bu fekkoon fii lañ nekk, même chose la, logo bi ngay cliquer, comprendre nga? Même bu ñu nekkee faneen ci nga nekk YouTube de manière générale, nekkoo ci sa biir chaîne, foofu même chose ngay cliquer. Yi nga vidéo yi, am na vidéo yu feeñ te feeñ ñu woon sànq, parce que dafa am vidéo yu ñu ci dolli pour mën def personnalisation pour chaîne bi xaw a rafet tuuti. Chaîne pour mu rafet day am ay vidéo, voilà. Gis nga ba léegi tam ñu wane, ñu cliquer YouTube ba léegi ci wane bi rek pour wan la ni foo munti nekk rek amu ci importance. Loolu lañ ci jublu, parce que dañuy bañ nit ki am fu mu nekk ci biir YouTube bi, ñuy cliquer li muy gis ak li ñuy wane ñun bokkul, mu am jafe-jafe. Gis nga, xam nga nga nekk fii ak nga nekk fi ñu jógee sànq ak nga nekk fa ñu njëkkoon a nekk, c'est la même chose. Ñëwal fii ci sa logo. Soo ñëwee ci sa logo, nga cliquer YouTube Studio. Su dee da nga bëgg nekk nag biir YouTube Studio, soo cliquer logo bi, YouTube Studio dootul feeñ fii. Yeneen bind fi feeñ, mais YouTube Studio du feeñ, comprendre nga? Fépp fépp foo nekk nag foo xam du YouTube Studio, soo cliquer logo bi rek, page bi dina ubbeeku, dina defal YouTube Studio, nga cliquer YouTube Studio. Voilà, aussi simple que ça. Comme dañoo paramètre woon, gis nga, moo tax mu ñuy demander version Chrome bi lañ soxla, soxluñ application bi. Voilà, léegi page bi ubbeeku na. Fan la ñuy dem? Lii mel ni crayon nii ngeen di gis nii mu ndaw mooy personnalisation. Léegi nag xaaral ma zoomé ko tuuti sax ba pare soo ko expliquer. Voilà, nii baax na. Je crois leer na de. War nañ ko zoomé waat ku doon des nañ tuuti espace ci suuf, mën nañ zoomé waat ba léegi. Voilà, léegi boo xoolee ay icône la ko def. Lu tax mu def ko ay icône? Parce que téléphone la, day sakkanal espace. Ñun bu ñu bëggee nag mu def ko ay bind, fii ngay cliquer rek. Boo cliquer yi nga mu defal lu ko ay bind, aussi simple que ça. Voilà, léegi boo xoolee onglet personnalisation mi ngi nii. Personnalisation moo nekk nii, genre mel ni benn baguette magique moo nekk nii. Voilà, suñ bëggoon yëpp génn, même chose comme ni ma la sànq rek, da ngay cliquer fii, mu def ko mu gën a yaatu, def ko ay bind. Voilà, mi ngi nii personnalisation. Voilà, bu ñu wàccee mu ngi nii onglet personnalisation ngi noonu. Voilà, mi ngi nii. Léegi lu ñuy def, dañ koy cliquer. Moo tax moo xam mu def baguette magique kese, moo xam mu bind ko nii. Bu dee ordinateur nag lépp lay génnee bind yi, mais bu dee téléphone da koy naj pour sakkanal espace, parce que nga su ko génnee day lekk ci écran bi. Voilà, loolu dong la. Nga cliquer personnalisation. Ñu dézoomer. Dézoomer bi nag, comme ni ma la wax, boo double cliquer rek mu dézoomer. Voilà, léegi ñoo ngi onglet personnalisation. Boo seetloo onglet personnalisation, ñetti partie la. Muy fan? Muy description mi ngi nii, ak branding, ak li nga xamante ne mooy information générale. Voilà, description bi lii defaguñ ko ci application bi, mooy fi ngay ajouter li nga xamante ni moom mooy bande annonce et cetera ak sélection de chaîne. Léegi ñu yokk ko pour ngeen gis ko. Voilà, moo ngi nii, bande annonce pour chaîne bi. Bande annonce mooy vidéo boo xam ni da nga ko war a def, bàyyi ko foofu ci kaw mu fixe, doo ko fa jëlee. Képp ku dugg ci chaîne bi rek, vidéo boobu da ci yem. Vidéo boobu nag nga expliquer ci chaîne bi ci lan lay yëngatu ak nga defal promotion chaîne bi daal. Voilà, beneen bi nag mooy sélection de vidéo pour les abonnés. Sélection de vidéo pour les abonnés mooy nga xool benn vidéo boo xam daal yow da nga bëgg képp ku abonné sa chaîne, vidéo bi da koy gis, wala nga bëgg daal loolu nag yow lay neex rek de. Lii ñu wax nii tam mooy ni nga xam rek loolu la ci YouTube bi jublu, mais kenn ku ne tam mën nga ko utiliser na neen. Comme man personnellement dama koy utiliser na neen, defuma ci kaw benn vidéo boo xam rek ko fi dugg fekk ko fi mu nekk fi daaw ba ren, déedéet. Vidéo bu ma yu ma yu bees yi may dugal moom laa fiy def pour defal ko promotion, parce que day yomb pour say abonné gis ko, day yomb keneen cliquer seen gis ko tamit. Loolu moo tax moo gën a pratique. Mais nag objectif bi tax YouTube defar ko bii ci kaw mooy nga defar benn vidéo boo xam ni vidéo bande annonce la, comme ñiy dawal série wala film cinéma yi, day am benn bande annonce bu ñu defar génnee ko weer ci kanam film bi di soog a ñëw, pour nit ñi xam ne film bii kat dina neex ñu toog di ko xaar. Loolu la da ngay defar loo xam ne da ngay publicité sa chaîne teg ko fii. Waaw, bii tamit nga def fi beneen boo xam ne pour abonné yi la, mais bu fekkee daa am loo leen di demander wala dara, mun nga ko def ci vidéo yi, mën nga ko utiliser nu baree bare. Bu dee daa am looy jaay tamit, mën nga ko utiliser def ci vidéo promotion, def ko fii, comprendre nga? Su la neexee tamit, mais du force da nga fay war a def loolu. Yaa ngi xool vidéo yu la neex nga def fi, mais objectif bi mooy looloo tax ñu defar ko fi, comprendre nga? Li tax ñu def ko fi ak li nga koy doyee mën naa bañ a bokk. Waaw, loolu la. Waaw, parce que yet des fois ñu defar ko pour sukkootu, nga gis nit yor ko di si dóore. Voilà, ça dépend rek. Léegi boo xoolee fii mu defal ñu bande annonce, lu ñuy def léegi ñu pousse ko ni tuuti pour ajouter bi génn. Dañu waroon def sax foo cliquer mu dem rek, moo gënoon noppale, mais ñu cliquer ajouter. Boo cliquer ajouter, day indi ci sa ay vidéo. Gis nga, dañuy indi ci suñu ay vidéo yi nekk ci biir chaîne bi lay wan.
Nga xool vidéo bi nga bëgg a def bande annonce. Par exemple tey mu nekk nii, bii lañ bëgg a def bande annonce, ñu cliquer ko. Voilà, def ko bande annonce, wàcc. Léegi sélectionner sélection vidéo pour les abonnés. Voilà, sélection de vidéo pour les abonnés, ñu cliquer fii itam ajouter. Cliquer ajouter, yóbbu ñu si suñu ay vidéo. Ñu xool fii vidéo mobile lañ fi def, comme fee ñu ngi def vidéo non ordinateur, comme fële def nañ vidéo. Voilà, nañ def bii. Mais comme ni ma la wax nag, objectif dafa ay objectif. Yaa fiy def vidéo yi nga bëgg a defal promotion ak vidéo bi nga bëgg a présenter sa chaîne, wala nga xool loola neex nga def rek. Waaw, man vidéo yi ma neex laa fay def. Yi nga dugal nañ ko, comprendre nga. Léegi bi ñu ko dugalee ba pare, ñu wàccee ci suuf. Bu ñu wàccee suuf, lan lañ defal? Sélection de section. Sélection de section, boo xoolee am nañ fi ñaar, muy lan? Vidéo courte, am fi lan? Vidéo. Vidéo courte mooy lan? Mooy vidéo short yi, moom la YouTube tuddee fi vidéo courte, mooy vidéo yi nga xam duñu mat une minute te vertical lay nekk. Soo ko dugalee, YouTube da leen di sélectionner fii. Fii vidéo mooy lan? Vidéo mooy maanaam vidéo yi nga mujjee dugal publier sa chaîne. Nii la, fii la ñuy toppante toujours. Bu mujjee dugg mooy ñëw fii, bi nekkoon fii pousse fii, bi nekkoon fii pousse fii, et cetera. Boo mujjee dugal rek mu ñëw fii toog, bii pousse, bii pousse, noonu lay demee. Ñaari playlist yi ne par défaut YouTube léegi moo koy créer boppam. Voilà, yow bokkul ci playlist yi nga xam yaa koy defar. Yi ñaari yi YouTube moo koy créer boppam mu nekk mooy vidéo courte muy short ak vidéo muy vidéo normal, comprendre nga. Léegi nag gis nga, xam nga dugaloon nañ ko fii ci suñu section. Léegi soo bëggee dolli nag beneen ni ñeneen playlist, xam defar nañ ñaari playlist, muy yaa ngi fàttaliku ordinateur ak téléphone. Fii ngay ñëw, fii ñuy dugalee playlist yi, ngay ñëw ajouter une section, ngay ñëw nga cliquer plus. Soo cliquer plus, mu ne la maanaam lan nga bëgg a dugal. Vidéo populaire bi tam dinañ ko ajouter tam après, mais dañ lay wan si ñaari ñëw. Vidéo populaire ngay ajouter. Xam nga vidéo kese kese mooy bi ñu la wan sànq, mooy vidéo normale. YouTube dugal na ko, moo tax mu gris, mënatoo ko dugal. Vidéo populaire mooy vidéo yu ëpp vue ci sa chaîne, nga bëgg leen a sélectionner, ñu am seen playlist bopp. Boobaa fii ngay cliquer. Vidéo courte ji nga mënuñu ko dugal, YouTube dugalal na ko boppam. Maanaam actuellement en direct, nga def playlist boo xam ni maanaam bu la neexee direct yi lay nekk, direct yi nga war a def sa chaîne, ñoom dañuy dajaloo fenn. Yii yëpp nag bu ñu la si wanee benn nu ñu koy ajouter rek, après yeneen yëpp même chose, noo bokk nañu fonctionner presque. Voilà, defoon nañ ci tam benn vidéo ci playlist détaillé ko moom egg pour boo ko bëggee gën a comprendre, bu gën a détaillé. Waaw, suufu vidéo bi, description bi, dinañ la fi defal benn lien, nga cliquer ko seetaan ko. Boobu lañ jëloon nañ suñu temps def ci détail bu mat sëkk. Voilà, nga seetaan ko pour gën a comprendre lii avantage bi ak intérêt. Voilà, léegi actuellement en direct, diffusion en direct terminée, maanaam direct yi nga xamante nga kaa def ba pare ba mu nekk ay vidéo nekk chaîne bi. Bi direct yi nekk en cours la concerné, bi direct yi jeex. Diffusion en direct à venir, maanaam direct yoo xam da nga leen a programmé te ñëwaguñu, parce que YouTube mën nga programmer direct te ñëwagul, bàyyi ko foofu donte defu ko. Wala nga xool nag benn playlist bu la neex nga dugal, mooy une seule playlist. Wala playlist créé, nga cliquer fii, playlist yi nga defar yëpp mu defaral leen benn playlist boo xam ne playlist yi nga créé yëpp ci nekk. Voilà, boobu am na ci Galsen Tube bi ci suuf. Wala plusieurs playlist, maanaam nga def ay liste boo xam ne ay playlist yu bari lay jël sélectionné la ko, comprendre nga. Voilà, wala nga def abonnement, maanaam chaîne, ay chaînes yoo xam da nga see abonné pour ñuy feeñ, yi la neex, chaîne yi nga xam da nga cee abonné ñuy feeñ. Wala sélection de chaîne. Sélection de chaîne, nga am chaîne yoo xam da nga leen bëgg a defal promotion, moo xam yaa ko moom, moo xam moom moo ko, nga ajouté ko fii ci sa description. Yooyu yëpp nag après da ngay seetaan vidéo bi nekk suuf description bi, di nga gis ni ñu koy defee. Voilà, léegi lan la ñuy def? Dañuy ñëw ci bii créer une seule playlist, parce que moo concerne ñaari ñu bëgg a def, muy ordinateur ak portable. Ñu cliquer fii. Bu ñu cliquer, xam nga playlist moom ni ñu koy créer, ni ñu koy def rek, waxoon nañ la ko. Ñu dézoomer. Voilà, bu dézoomer, gis nga génneel nañu ñaari playlist yi nga xam ne moo fi nekk, comprendre nga. Ñu ajouté playlist ordinateur ki nga ajouté nañ playlist ordinateur, comprendre nga. Du jaraat ñu koy def, ñu koy zoomer, parce que comprendre nga. Ñu cliquer waat ajouté ba léegi, cliquer waat ajouté, ñëwaat fii une seule playlist, cliquer une seule playlist, mu indiwaatal ñu suñu ñaari playlist rek ñoo disponible. Ñu cliquer téléphone portable, téléphone portable ñëw na ajouté ci suuf. Ci nga léegi am nañ ñeenti playlist, benn bi amagul vidéo nag, muy short yi, vidéo, ordinateur, portable. Ñu ajouté tam beneen playlist boo xam ne après dina fi am solo, ñu teg ko ci fii, lañ koy teg ci kaw sax. Voilà, muy vidéo yi ëpp ay vues, mi ngi nii, vidéo plus populaire. Voilà, yi ma leen wan nii moom toujours seen du mun si ñàkk def ko quoi. Léegi nag ajouté nañ suñu ay playlist, dañoo war a ñëw fii publier ba pare pour mu enregistrer. Nga xam ne bu ñu rëccoon génnaat tamit du nekk lii moom du dañ enregistré nañ ko war a enregistré. Nga section boo def rek da ngay def publier, section boo def def publier, moo gën nga ñëw ba fin bi après mu génn wala courant coupé Bu dee ordinateur nga yor wala bu dee téléphone, sa téléphone am problème fay wala dara, nga ñëwaat di revenir zéro. Comprendre nga? Voilà. Léegi lan moo ci topp? Dañuy ñëw branding. Branding la ñuy ñëw, ñu ñëw zoomer ko pour ngeen gis ko. Voilà, branding la ñuy ñëw. Branding moom li ñu la ko waxee, mun nga ko def fële ci application yi, parce que lan la mooy da ngay changer sa logo. Fii ngay cliquer rek, voilà, fii ngay cliquer pour supprimer ko, fii ngay cliquer modifier. Boo cliquer fii, nga demaat ci sa bagage yi nekk sa biir téléphone, indi image ba nga dégg def logo. Bu dee sa ordinateur, même chose. Kon nañ la sax mun nga ko def ci application yi, mais soxlul ñëw Google Chrome, parce que application yi mën nañ ko. Bii tam muy bannière bi, fii ngay ñëw tam modifier. Comprendre nga? Léegi ban lang la ñu fi war a dugal? Muy fii nga ajouté par exemple benn image fii boo xamante ni moom la ñuy wax watermark, muy filigrane. Sa vidéo yi dañu am seen filigrane bopp, image boo xam ne dafay nekk vidéo boo dugal rek day ñëw ci suuf. Image bi nag àndul ci vidéo yi ngay dugal yow. Vidéo yi tey boo leen téléchargé woon, image bi du jóg. Image bi ci YouTube la nekk, YouTube moo la ko ciy tegal, mais du ànd ci vidéo bi 100%. Léegi ñu ñëw fii li nga xamante ni moom mooy importer. Voilà, yii yëpp tamit vidéo bi ñu la wax sànq, boo ko seetaanee muy personnalisation, détails yi ci aju yëpp foofu lañ ko détaillé woon. Voilà, léegi lan la ñuy def? Suñu logo bi la ñu war a indi. Voilà, léegi ñu xool parcourir. Voilà, ñëw Canva, logo bi nga xam ne moom lañ defoon, mun nañ ko choisir. Voilà, ñu ko choisir, gis nga, ñu dézoomer tuuti pour nga mën a gis. Voilà, nii la ñuy defar. Su dee am na lu ñu ci bëgg a wàññi, angle yi nga wàññi, et cetera. Su dee bëggoo ko wàññi, nga bàyyi nii, ñu bàyyi ko nii. Voilà, ñu def ok. Voilà, gis nga image bi ñëw na. Buñ ko zoomé, gis nga image bi ñëw na, vidéo yëpp lay am. Comprendre nga? Léegi nag mu des, dañoo bëgg muy nekk ci fin wu vidéo bi, vidéo su desee quelques secondes, wala muy feeñ ci commencement vidéo, wala mu nekk vidéo bu commencé ba muy feeñ intégralité. Bu la buñ neexee mën nañ ko bàyyi fii su vidéo bi di jeex rek quoi. Voilà, comprendre nga? Léegi lu ñuy def, wàccee page bi, ñëw publier, comme ni ñu la ko waxee sànq, publier. Modification boo def da ngay publier. Voilà, ñu dézoomer pour ñëwaat suñu dimension normale. Léegi ban moo ci des? Bii ci kaw. Voilà, nii la. Bii ci kaw, information générale, ñu cliquer ko. Bu ñu cliquer information générale, voilà, ji nga fii bindoon nañ tur chaîne ba léegi. Bu dee daa am loo bëgg a changer, fii la. War nañ la ko sànq ci application, mën nga ko fa def. Identifiant bi mën nga ko changer, description bi mën nga fi bind li nga bëgg a bind. Voilà, gis nga, ñu ñëw zoomer tuuti pour mu gën a leer. Fii gis nga lien chaîne original bi. YouTube nag boo amee loo am loo xam da nga fa am problème, ñu lay demander lien chaîne, lien bi nga personnalisé, boo leen ko envoyé duñ ko jël. Lien bii lañ soxla, mooy lien original. Su la neexee mën nga ko parce que lu tax mu nekk lien original, lii nii benn chaîne YouTube, milliards ay milliards chaîne YouTube ñoo nekk ci monde bi, benn chaîne YouTube bokkule wu ko ak sa morom, comme numéro carte d'identité la, muy li commencé UC bi ba jëm fin bi. Waaw, sa lien chaîne youtube.com/channel/UC, li si topp nii kenn nuróole wu ko, UC bi rek la nit ñi nuróole. Li ci topp nii kenn ku def sa bosu bopp nga seet. Comprendre nga? Voilà, loolu moo tax lien bi la ñuy soxla pour mën a identifier chaîne bi ba xam sa chaîne la, parce que lien personnalisé duñ ko jël. Voilà, léegi xaaral ñu yëgalaat ko tuuti, ñu def nii. Voilà, léegi boo xoolee lien chaîne bi, comme ni ñu la ko waxee, moo nekk nii. Léegi fii moo ñu intéressé, muy dañuy ajouter lien. Ajouter lien bi nag, c'est très simple. Fii ngay cliquer rek. Boo cliquer, indil na la case bi nga war a def lien. Mën nga fi ajouter ba 14 lien. Comprendre nga? Voilà, modification yi ci YouTube def na, comme li ñuy wax sànq, mooy lien bi ngay def ci kaw nii, YouTube moom lay ajouter ci kanamu chaîne bi. Comprendre nga? Voilà, exemple bu simple rek bu ñu ciy jël mooy léegi dañuy ñëw copier li nga xamante ni moom mooy lien bi. Voilà, sélectionné, cliquer trois points yi, def copier. Voilà, cliquer fii, cliquer bañ a bàyyi, appui long, def coller. Voilà, coller nañ lien bi fii. Exemple lañ ci joxe quoi. Après ñu def fii titre, def YouTube, def YouTube, abrégé ko rek. Voilà, léegi après boo bëggee dolli beneen lien, da ngay cliquer plus, defaat même chose, def lien bi fii, lien bi tur bi nga bëgg ko bëgg a tuddee nga def fii, nga cliquer waat plus, def lien bi, def tur bi, et cetera ba mu mat. Bu matee 14 doses la bàyyi nga ajouté. Waaw, foo comprendre nga. Li ci am solo mooy lien bi ci kaw lañ la bëgg wax. Bi ci kaw, YouTube moom lay feeñal léegi ci sa suufu turu chaîne. Su ko fa feeñalee mooy da koy defal promotion, parce que foofu day fees. Léegi nag su ko feeñalee foofu, yeneen Lien yi nga xam ne moo ciy topp moom, ku ko bëgg a gis day cliquer plus. Mais benn bi moom YouTube da koy defal foofu promotion, parce que YouTube dafa am modification yoo xam ne apporté na ko ci li nga xamante ne moom mooy lien yi. Pour lien yi ñu doon def ci description ak ci commentaire u show yi, YouTube dafa décider pour bloquer ko. Lien yi tamit, YouTube dafa am mesure yu bëri YouTube bëgg a jël ci lien yi ñuy def ci YouTube, parce que da YouTube dafa gis ni ñu bëri dañ koy utiliser di def arnaque, maanaam di indi ay sites yoo xam ne ay sites yuy triande nit ñi la, di defal sites yooyu promotion ci YouTube. YouTube da cee bëgg a jug nag léegi, moo tax lien yi léegi dañ koy segg. Dina ci kanam tuuti am na ay modification YouTube annoncé dina ko ci def yu am solo pour arnaque bi wàññeeku ci YouTube, ak lien yi nga clients yi ñuy permettre si YouTube, nga xam nit nga koy cliquer mu yóbbu ko feneen ñu triande ko, fekk ci YouTube la ko gisee. YouTube responsabilité boobu la bëgg a wàññi, donte mënoo ko dindi 100%. Ak ñi nga xam dañuy jël ay site pornographie di ko defal promotion ci biir YouTube, comprendre nga, yooyu la YouTube bëgg a xeex, moo tax mu jël décision boobu. Léegi fii ci suuf la ngay def, da ngay cliquer fii, nga def adresse email bi nga bëgg ñu la si contacter, moom nga fiy dugal. Waaw, li gën nag, bu fi def adresse email bi nga ubbee chaîne bi, utal deuxième adresse email boo xam da nga koo créer uniquement pour di fi discuter ak ay nit. Ku la contacter, contacter la foofu. Adresse boobu nag nga def ko fii, ku la bëgg a contacter, contacter la foofu, parce que adresse su chaîne bi nga xam ni moom nga yor nii, nga bañ koo def mu disponible ci internet su dee xarañoo dëgg ci internet. Voilà, comprendre. Léegi comme ajouté nañ ba pare, gis nga ajouté nañ, boo ko bëggoon supprimer fekk da nga juum, mun nga cliquer fii supprimer. Voilà, ñu indi ko nii, mun nga cliquer fii supprimer mu dem, comprendre nga. Voilà, mais comme def nañ ko ba pare, léegi duñ fi nekk nit ajouté 14 lien quoi. Ñu dindiwaat zoom bi. Voilà, xaaral wàññi ko ba zoom bi dañ. Voilà, ñu ñëw ci kaw publier. Bu ñu defee publier, après dinañ dem ci accueil chaîne bi pour nga gisal ko sa bopp ni muy mel. Voilà, léegi ñu cliquer fii ci logo bi, wala bu ñu neexee suñu bañ ko jaar foofu, foofu gudd na, mun nañ ko ñëw fii afficher la chaîne directement. Voilà, pour wal na tamit afficher la chaîne ak dem ci logo bi cliquer ñoo yem. Mun nañ ubbee application bi. Waa, cette fois-ci mun nañ ubbee application bi. Nañ sélectionner application pour mu ubbee ko ci application bi rek pour mu gën a fës. Voilà, loolu lañ ci jublu. Bu chargé nga xool, gis nga léegi boo xoolee maanaam ñoo ngi accueil. Gis nga bu ñu yéegalee vidéo bii léegi fixe la fiy nekk, dootul bouger, parce que sànq bu ñu ñëwee accueil da ngay gis vidéo lay bind, soog ñoo indi liste vidéo yi. Léegi ñëw nañ accueil, mu bind accueil rek, ji nga defal ñu benn vidéo. Vidéo bi mooy bi ñu doon dugal sànq. Léegi fii lay nekk fixe, du fi jógati. Ku dugg ci YouTube bi ci bii ngay njëkk a yem, te dafay automatique, mooy dawal boppam. Nit ki bu cliquer rek vidéo bi automatique day commencer di dawal boppam. Voilà, moo tax vidéo promotionnelle bu baax la. Léegi li ñu la bëggoon wax ci lien yi sànq, xam moom lañ doon wan, mi ngi nii. Gis nga lien bi ñu ajouté sànq, gis nga moom lañ def ci kaw, gis nga li YouTube indi na ko fii, defal ñu ko promotion. Comprendre nga, lii c'est très important. Bu doon dañ fay def lien yu bëri, daf ñu bind fii maanaam afficher plus wala voir plus, soo cliquer mu indil la lien yëpp. Loolu c'est très important parce que gis nga bi ñu ko fi defee léegi, boo ko cliquer da lay mën a yóbbu ci lien bi nga def. Indiwaat nañu fii parce que lien chaîne bi lañ fi def. Suñu fi defoon lien page Facebook, ku ko cliquer Facebook la ñuy yóbbu. Suñu fi defoon lien site internet, ku ko cliquer site internet la lay yóbbu. Léegi option promotionnelle bu baax la boo xam ni YouTube daf koy bàyyi fii ci accueil chaîne bi, parce que commencé na ko yàggul dara. Léegi ñu bàyyi ko xel toujours, kenn ku si nekk lien yi ngay dugal bi nga xam ne moo la ëppal importance, dee koo def mu féete kaw, mooy tax après mu ñëw fii. Parce que bu nekkee lien YouTube bi moo féete kaw, avantage am bariwul torop, donte bu la neexee nga def ko, mais avantage am bariwul parce que ku ko cliquer ci YouTube bi lay ñëwaat. Comprendre nga? Waaw, moo tax modifier ko moo gën nekk farata. Léegi nag dinañ leen wanaale tuuti fii, ñu dem si Galsen Tube. Galsen Tube, dem onglet personnalisation, dem information générale, ñëw ci lien yi. Gis nga lien bi lan laa, lien boutique bi moom laa, boutique store chaîne YouTube bi moom laa def ci kaw. Nga xam ne ko cliquer ci lien boutique bi ngay dem, comprendre nga? Waaw, parce que boutique bi gis naan léegi day di commencer disponible Sénégal, boo cliquer di nga gis produit yi. Voilà, boutique bi doonte am na changement yu ma ciy def, parce que produit yu ma ci defoon na ma ko ci defoon noonu doon jàngale rek, mais du ay produit dëgg-dëgg yoo xam ni xam naa pour jaay la. Moo tax boutique bi dinañ ko defar refonte, def ci nag ay produits yoo xam dina intéressé nit ñi. Voilà, gisoo yi ci nekkoon yooyu duma ko supprimer. Voilà, gisoo léegi xool lu ci nekk, ay chaussettes moo ci nekk, jeex na, benn sous-vêtement, parce que boutique bi doonul feeñ fii Sénégal. Bu ngeen fàttali ko ba may soog a defar vidéo yi, pour nga gis boutique bi il a fallu da ngay installer VPN pour mën a gis boutique, pour mën a gis, da ngay installer VPN pour mën a gis boutique bi. Léegi nag soxlatul ngay installer VPN pour mën a gis boutique bi. Boutique baa ngi nii léegi day feeñ. Nit ki bu cliquer par exemple casquette bi moom bu yàggul laa ko créé, moom fii lay des incha allah, parce que man mi sax war naa ci def commande. Voilà, boo cliquer directement mu yóbbu la ci boutique bi. Nit ki ji nga bu ko intéressé, casquette bi intéressé na ko, gis nga. Voilà, Tey casquette de bu ñu def kii la quoi, voilà, bu ñu def am na ni nga broderie la, nekkul dañ ko ci collé rek, voilà, nekkul dañ ko ci collé staff yooyu, mais broderie la quoi, voilà. Gis nga, après nga daal cliquer, daal di fay, daal di koy jënd, voilà. Moo tax store bi laa indi ci kaw pour wan la onglet personnalisation. Store bi laa indi ci kaw, teg ci sama Facebook, teg ci Instagram, teg ci TikTok, teg ci Twitter, teg ci nom de domaine bi ma jëndoon garder ko, Pape Mor Lo, teg ci sama chaîne Daily Motion yi, fàtte woon naa ko sax, Daily Motion, teg ci compte bi ma créé woon tam Vimeo en cas, ak LinkedIn, Pinterest, Galsen Tube, blog bu ma créé woon la ay jamono doon ci partagé, ak Tumblr ak Reddit, voilà. YouTube bi ji nga dama ko fi dindi, nekkatu fi seen YouTube bi direct quoi. Seen YouTube bi lu ma def mooy store bi, comprendre, muy boutique bi pour nit ñi, produit bu leen intéressé. Dinañ def refonte rek, def ay Lacoste ak ay casquette yoo xam ne dina rafet, nit ñi bu ñu ko gisee xëy peut-être dina leen intéressé, incha Allah. Dañoo amagul temps pour defar boutique professionnel, mais dinañ ko defar bu soobee Yàlla. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen doon expliquer, voilà. Bu ñu ñëwaatee fii, moom lañ lay expliquer ci lien bi nekk ci kaw, na nekk lien boo xam ne da nga bëgg nit ñi bu ñu ci cliquer am ci li loo bëgg ñu dem ci loo xam ne dalaa amal importance. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon vidéo bi fii lay yem. Li moo nekkoon vidéo onglet personnalisation. Ku ci bëgg nag détails yi nga xam ne dañoo jëloon suñu temps faram fàcce ay détails, waa vidéo bi ci description vidéo bi, lien vidéo bi ci kaw, boo cliquer dina la yóbbu ci li nga xamante ni mooy vidéo bi ñu ci defoon, nga seetaan ko pour mën cee gën a am xam-xam, incha Allah. Kon nag vidéo yi am de paramétrage YouTube bi, xam naa bii moo nekkoon bu mujj bi. Vidéo bii di ñëw dañuy jublu ci ñu imaginer quoi, ñu imaginer léegi chaîne bi tey. Léegi nag nekk nañ di ko, te loolu sax laay wax képp kam nag ay ñëw suivre nga ma, créé nga chaîne ba fii, li ngay def nag léegi li la dese mooy di dugal vidéo, di dugal vidéo, di ko wana nañ ne nu ñuy publier vidéo, ngay dugal vidéo, dugal vidéo ba am 1000 abonnés 4000 heures. Léegi nag bii di ñëw dañuy def comme dañoo am 1000 abonnés 4000 heures. Lu tax mooy am nañ chaîne boo xam ne mat na 1000 abonnés 4000 heures. Bi ñu ko borom di defaloo demande de monétisation, voilà, ñu koy féliciter mu kooku nag muy partenaire la ci Galsen Tube quoi, muy Salam Staff. Ñu profité ci filmer ko pour jàngalaale leen nan la ñuy defee demande de monétisation ci téléphone. Voilà, moo tax vidéo yi di ñëw, série demande de monétisation ñooy commencé à partir de suba, incha Allah. Léegi bu ko defee nag, fii ak ngoon dinañ dugal, fàttewuñ ko, top secret lundi bi. Waaw, dina dugg si ngoon gi 20 heures, incha Allah. Jërë ngeen jëf.